La ko waral mooy càkkutéef bu ñu doon amal la ci kanamu Macky Sall ngir mu dox ci lépp loo xam ne mën na ko, bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye fu mu toll nii tembe lu tukki ci wàllum huile, maanaam wàllu dëwlin gi, tukku ci li nga xam ne moo di wàllum ceeb bi, bokk nañ tam li nga xam ne moo di suukar si ak la nga xam ne moo jëm daal ci wàllu yëpp yoo xam ne dinañ ko soxla ci biir kër gi ak lu ñëw wàllum njaboot, maanaam ménage bi daal, lu bare bare Macky Sall daal dañ ci teg loxoom, indi ci li nga xam ne moo di beneen taxawalin bu yees. Budget bi ni mel daal mu dal ko yëkkati teg ko ci loolee, nekk loo xam ne lu am solo la dala doon askan bi ñu ci bare bari mën cee gis seen bopp. Fu mu toll daal njëg gi jot naa wàññeeku, waaye dund bi tam nekk na loo xam ne beneen taxalin bu yees jot na ci am. Kon daal fu mu toll nii tembe amet mën naa jàpp ne lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum dundin te ñi di ko afral di jënd ci biir boutique yi, fu mu mënti doon, ak wàññeeku am solo mën na ci am te askan bi mën na ci gis seen bopp amet.
Bu ñu jógee ci li nga xamante ne nii moom mooy Soleil, dañuy dem ci Bés bi Le Jour, moom tamit mu des ci wàllu dund gi, dañu xamal ne borom kër ya nokkiwaat nañ bu
Nokkiwaat nañ bu baax a baax. La ko waral mooy lañ doon bëgg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu ménage yi, fu mu toll nii moo jot a juddu. Macky Sall dala amal beneen mesure boo xam ne bu yees la. Ñenn ñi sax jàpp nañ ne Macky Sall ba léegi geste de générosité yi nga xam ne mu ngi koy amal ci askanu Sénégal jot na ko wéyal. Ba tax na moom Bés bi Le Jour dala rangsele ci li nga xam ne moo di xëtam gu njëkk dundin yi nga xam ne ñenn ci askan bi dinañ ko faral di soxla. Nee na daal li nga xam ne mooy tukkee ci wàllum farine bi ak blé bi daal moo ci nekk benn wet goo xamante ni jafe-jafe gu mat sëkk jot na ci juddu. Waaye lu ñeewal wàllum suukar si ak li nga xam ne nii moo di ceeb bi ak lu ñeewal wàllum diwlin gi daal, lépp am na taxawaleen gu yees goo xam ne njiitu réew mi jot na ko ci indi. Bu ci nekk mu ne daal dompan na ca daanaka lu toll ci 20 dal ko ci wàññi, askan bi mën ci gis seen bopp. Kun daal fu mu toll ni dépense yi mën naa wàññeeku ci biir kër yi. Lu jëm tam ci wàllum dundin gi danañ am beneen soulagement bu yees. Moom it daal loo xamante ni daanaka ab càkkutéef la bu ñuy indi ab saafara ci ni mu gën a gaawee amet.
Bu ñu noppee ci li nga xamante ne ni moom mooy Bés bi Le Jour, dañuy xool geneen ak yéenekaay goo xamante ne ni xëy na moom it ci li nga xamante ne ni moom mooy wàllum dund gi.
Moom moo ci dala àddu ci lu yaatu yaatu, moo di Le Quotidien yéenekaay mi jàpp ne Macky Sall daal fu mu toll nii beneen plat bu yees moom la jox askanu Sénégal. Plat bi ni mel nag amaana lay nekk ci biir dina nekk benn, waaye njëg yi ñooy nekk loo xam ne différence gu mat sëkk dina ci judd. Da cee bokk li nga xam ne moo di ceeb ga, waaye na bokk ci dëwlin bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk maanaa ñu bare bare dinañ ko soxla ci biir Sénégal. Loolu tax na Macky Sall daal di ci indi beneen yeesi leen boo xamante ni bu am la moom tamit, mu lu jëm ci wàllum prix yi. Bu dina ci suukar si la jot na ci wàññi bu am solo, waaye leneen loo xam ne moo ci gën a am solo mu tam dal ko def mooy lu ñëwal ci wàllum budget yi nga xamante ni yëkkati na ko ci loolu ak taxi yi nga xam ne tam jotoon na ci am beneen taxawaleen. Ku daal mu mel ni ab lëkkaloo boo xam ne bu dox la ci diggante jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ngànk wàll wi. Waaye fu mu toll ni askan bi mën nañuy wax ne gis nañ ci seen bopp. Leneen loo xam ne dina ci taxale mooy lu jëm ci wàllum taxi yooyu, ndax dina nekk loo xam ne luy durée dara dara doon ba bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye nag durée bi nga xamante ni moom lañ ko mesuré wala fi mu toll ni mënees na jàpp ne dañ di jël ab temps boo xam ne bu yàgg lay doon. Bokk ci am genn wet li nga xam ne moo jëm ci wàllum farine bi ak blé bi nga xam ne moom tam jot na am beneen taxawalin. Kun daal mu mel ni beneen ruqu kese moo des ci wàll wi, te mënees na jàpp ne Macky Sall dana ci indi solution ak gouvernement am, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngànk wàll ci ni mu gën a gaawee amet.
Ci kaw Tribune yéenekaay, boo demee ca Tribune ba, mu nga ne fa dàgg ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak butigam, mu mel ni jaaykat mu ñuy xamal ne fi mu toll nii dolliwaat nañu geneen ak mbégte.
Beneen bëri wari bu yees moom la dala indi ci këtam gu njëkk moom Tribune Quotidien mi jàpp ne Macky Sall dafa joxewaat beneen sourire bu yees ñi nga xam ñoo di askan bi. Séntu bi ñu doon am ci moom ne na ginnaaw bi gars yi dalee booloo ci seen biir amal beneen taxalin bu yees jëm ci wàllum inauguration ak wàllum feetu, leneen loo xam ne dina wàcc te askan bi dinañ wéyandi di ci am yeneen feet yu bees daal moo di lu ñëwal wàllum prix li nga xam ne moo di dundin gi te Macky Sall jot naa def li ni mel. Manees na jàpp ne askan bi fu mu toll ni amatul dara loo xam ne dox na ci digganteem ak Macky Sall, bu fekkente ni bëgg-bëgg wala li nga xam ne moo nekk priorité ci ñoom moo di seen dundin ñi gën ci am beneen taxalin bu set. Tribune Quotidien jàpp ne fu mu toll ni juboo nag mën naa am ci diggante askan bi ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, ndax la ko waral mooy bëgg-bëgg ba ñu amoon jote leen ko jox ko. Daal fu mu toll nii loolu war naa mën a indi ab saafara goo xam ne mooy waral ab sourire, maanaam reetaan gu mat sëkk di am ci diggante ñi nga xam ne ñoo di askan bi, waaye tam bokk ci ki nga xam ne moo di seen njiitu réew, ndax càkkute fi ni mel mu dal ci taxaw ci ni mu gën a gaawee am met.
Foofu bu ñoŋee feneen mu ngi nii am ay taggatémbe bu baax a baax, muy njàng meeg njàngale mi. Moo tax démb élèves yi wàcc ci tali bi daal di wanewaat seen bopp. L'Info yéenekaay.
Yiwetuñu ci benn yoon. La ko waral mooy ànd nañ ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom tam jot nañ leen fekk si ñu baree bari jot leen ràññeeku ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ñaxtu, bu dee député la ak li nga xam ne moo di activiste, kenn ku nekk daal ci ñoom wàccee na ci génn ak wet. Waaye ak li nga xam ne ñoo di ndongo yi niki démb tam joxe nañ ci benn bërëb ngir ñaawlu bu baax a baax doxalin bi nga xam ne am na ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ñuy sàkku nag maanaam waxtaan wala déggoo am ci ni mu gën a gaawee. Loolu nag li koy gën a fësal da cee bokk li nga xam ne moo di waxtaan bi war a dox ci diggante syndicaux yi ak ñi nga xamante ni ñoo di état bu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngànk wàll wi. Démb daal kàddu yi jot naa jëkk ci lu yaato yaatu. Guy Marius Sagna dana ànd ak ñeneen wàcc nañ ca place bi nga xamante ni mooy l'Obélisque ngir rek wane seen bopp ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag bokk ci kàddu yi nga xam ne bokk na ci liñ daan faral di yëkkati, dañoo bëgg a dellu ci biir classe ngir wéyal seen a njàng. Kun daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne amul dara loo xamante ni Marième Soda ak ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom ci Assemblée National ñoom tam am nañ ci beneen taxawalin ci wàllu yi, mooy nu ñuy def rek ba daal di dimbale ndongo yi ñu amaat wàllum njàng na mu gën a gaawee. Moo tax yenn ci ay lycée démb dana dajaloo, waaye nag écarté wuñu lu dul sax gën a fësal li ni mel bu fekkente ni ab saafara jotul lu judd. Moonte ne sax ab waxtaan dinañ ko sumb 25 ni ki tey jilee ci ni mu gën a gaawee ci diggante jàngalekat yi ak ñi nga xam ñoo di état bu Sénégal amet.
Ñu dem xool ji mandat wu Ahmed Aïdara gi ca mairie bu Guédiawaye. Le Mandat yéenekaay di ñu ci indil xibaar gu yees.
Moom mu dala jàpp ne mbir mi daal dina indi ab saafara, ndax mandat bi ni mel blocage moo ci judduwaale ci wàll wi. La ko waral mooy ñàkk déggoo bi nga xam ne am na ci kenn ka nga xam ne moo nekk maire sortant ak nga xam ne moo di maire bi ñu fal yees, mu di Ahmed Aïdara ak Alioune Sall. Ñoom ci seen biir ak seeni ay ñoñ ñoo mel ni ñoo xam ne ñu jaaratul taal lañ. La ko waral daal mooy jafe-jafe yi nga xam ne jot na ci am. Moo tax la Mandat yéeni kaay jàpp ne arme bi ni mel day nekk loo xam ne daanaka ci opposition bu Sénégal dina am leneen lu muy war a indi ci wàllum taxaw leen ku yees. Kon mu mel ni Ahmed Aïdara boo moytul tam mën na am benn jafe-jafe gu mat sëkk ci wàllum doxalin foofee ci mairie bu Guédiawaye. La koy waral mooy taxawaay bi nga xam ne war na cee mën a am ci installation ñi nga xam ñoo di conseil municipaux yi ak adjoint yi ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ci nekk position ba nga am, bu fekkente ni favorable ci moom, yenn décision yi nga xam ne war na ko mën a jël ci instance bi ni mel mën na indi ab jafe-jafe. Moo tax la Mandat yéeni kaay jàpp ne ndax la gën ci moom nekkul mu am li nga xam ne moo di ab rangé wu ci wetu ki nga xam ne moo nekk maire sortant bi di Alioune Sall, wala sax mu indi ab waxtaan ba déggoo ci ñi nga xam ñoo nekkee ci kujje gi, bokkee ci li nga xamante ni mooy daal wallu ak yeneen ak yeneen ngir mën a am majorité jëm ci wàllum conseil. Su ko defee mu mën a doxal na nga xam ne la ko askan ba bëggee, bokk ci wàllu infrastructure ak yeneen yu mën a indi ab saafara ci boobu la gox amet.
Walf Quotidien moom mi ci fël feneen, moom xel maay jaxasoo ba léegi ci li nga xam ne moo ñeel wàllum joxem koppar gi, muy caution gi ak wàllum bàyyi la ga ak parrainage.
Fa la ko dala dooree, boole ci nag li nga xam ne moo di waxtaan bi ñu fas yéene amal tey jii, mooy ñenn ci parti politique yi war a dem daje ak nga xam ne moo di jëriñ bi ñu dénk kaaraange bi réew mi, Antoine Félix Diome lay wuyoo. Bu ko defee ñu dala indi ab fixation ñëwal li nga xam ne moo di caution bi ñuy amal ci école, wala sax nag ñëwal li nga xam ne moo di législative. Waaye loolu boobu moytul beneen nit dana ci dala indi beneen jafe-jafe boo xam ne mën na ci judd, moo di lu jëm ci wàllum caution bi parrainage yi, ndax ñaari ni mel daal nekk na ci li nga xam ne moo di ca base ba ñu war cee mën a indi benn taxawalin bu yees, ndax juboo daana mën a am ci seen diggante. Loolu bokk na ci laaj bi nga xam ne jot naa samp. Nee nañ gaañi la ñu tegoon ci li nga xam ne moo di élection locale yi safoon na sàpp ba ñu bare bare ci ñoom jot nañ ko yëg. Lu jëm nag ci wàllum parrainage moom, bu amee lu bare bari mën na ko bloqué, ndax bëgg-bëgg yi ni mel daal am na ñoo xam ne siwuñu ci biir Sénégal, ndax lu bare bari daanañ ko indi ci wàllum coppite. Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp, mais daal li ci wét boor mooy que ni tey jile ci àjjuma ji dinañ sumb aw waxtaan ngir rek indi ko ci ne mu gën a gaawee am met.
Sud Quotidien yéenekaay moom dafa des ci loolu, di ñu xamal ne Antoine Diome fi mu toll nii am na lu doy waar loo xamante ni moo koy xaar, muy wàllum jubóole li nga xam ne moom mooy opposition.
Consensus moo di baat bi nga xam ne comme ni nga ko waxee ci gi noonu la ko abbee ci xëtam ko njëkk. Waa loolu nag fixation bi nga xam ne tam faaw mu dal ci am caution ñëwal élection législative yi, ndax ñi nga xam ne ñoo di Antoine Félix Diome ak ñoom daal ni ki démb waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di presse bi, dellu si waat ci taxawaay bi nga xam ne fas yéene ne ko daal amal. Mu jàpp ne lu bare bare daal askan bi ko ci xaar dinañ ko ci gis, amul lenn loo xamante ni mën nañ ko ci jiixi jaaxa. Organisation bi dina jaar ci yoon, ba tax na ni ki tey jële daal dina woo gaañi ngir ñu waxtaan ak ñoom jëm ci li nga xam ne moo di prix bi wala njëg wala caution, lu mu ci mënti doon daal dinañ ci amal ab waxtaan. Waaye nag gars yi jàpp nañ ne déggoo moom du nekk loo xam ne lu yomb la. La koy waral daal mooy opposition ak non aligné yi nga xam ne tey jii ñu bare bare ci ñoom séntu bi ñu amoon ci wàllum fixation ñëwal élection locale yi, dañoo jàpp ne mbir mi dafa bari ba yegg ci lool. Waaye nag wàllum parrainage bi gi la yoon dina nekk loo xam ne daanaka lu ñuy teg ci taabalu ji la ngir xool ko bu baax a baax, ndax ñi nga xam ne bëgg nañ samp seeni ndënd ñëwal pencum ndaw réew ma day nekk beneen taxalin bu yees boo xam ne moom lay jot a jur. Waaye nag ñëwal ci li nga xam ne jot naa tukkee ci wàllum élection locale yi dafa bari woon lool ci cappaandaw gi, ñëwal la nga xam ne jot naa xew ci Pikine, loolu daal dina mekk ci ay paramètres yi nga xam ne gaa ñi fas yéene ko daal ko waxtaane. Waaye nag bokk na tam li nga xam ne moo di koppar yi day nekk loo xamante ni daanaka moo di base bi ngir nag ñu mën ci am ab solution, faaw déggoo jot a juddu. Waaye nag consensus bi ni mel jàpp nañ ne défi dëgg lay doon, ndax du yomb ci diggante Antoine Félix Diome ak ñi nekkee ci kujje gi amet.
Xeex bi nga xamante ne ni wala cong gi nga xamante ne ni Russie cong na ko waa Ukraine, L'Observateur ci la ñëw bu baax a baax ak Sénégalais ya fa ne.
Ñu baree bari sax jàqare ak tiitaange gu mat sëkk jot nañ ko am, ndax sox ya nga xam ne mu ngay wàcce foofule, bu dee ay bomb ak la mu mën doon, ñu baree bari jàpp ne faaw ñu toog ci seen ay ruq bañ a indi ay coow yi. Loolu moo di càkkuteef bi nga xamante ne ambassade bu nekkee ca Pologne bu Sénégal jot na koo sàkku ci ñoom. Leneen loo xam ne jot nañ ko sàkku ci genn wet mooy lépp loo xamante ni jëm na ci suñu ay compatriotes daal ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Ne na guerre bi ni mel ñaari réew la concerné, waaye teewul ay doomu Sénégal ñëpp a ngi ci biti. Kun daal kenn ku nekk ci ñoom ñu ngay woote ak seen ay mbokk, mais teewul daal laaxatu bi na mu amee na yaatu lool. Cellule bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum crise ak wàllum installation daal di xam ne bu baax ne dina amal beneen taxalin boo xam ne bu yees la, mooy naka rek lay def ba dimbale doomu ay Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nekkee ci bëti bi ni mel. Waaye nag ponk yi nga xam ne tam fas yéene ko dala aborder moo di waxtaan ak ñoom ngir rek indi li nga xam ne moo di sérénité, waxtaan ak déggoo. Su ko defee njàqare bi ni mel tam ñu mun ko wàññi ci ne mu gënee. Waaye.
Daal la ci wet bu wóor mooy bépp lu jëm ci wàllum taxawalin. L'Observateur yéene kaay communiqué bi nga xam ne jot nañ cee addu moo dina daal lu jëm ci wàllum taxawalin dinañ ko amal, mais daal teewul ñu bare bari ci Sénégal yi fu mu toll ni am nañ njàqare ak tiitaange gu mat sëkk ci bërëb ba ñu nekkee mu di Ukraine amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ci wàllu tàggat yaram. Stade yéene kaay di ñu xamal ne lii di Sénégalu football gi la fi mu toll ñii ñu ngi dund seen bëccëg yi gën a neex.
Noonu lañ ko dala duppee. La koy waral mooy sacre Coupe d'Afrique des Nations la ñu gagné ci atum 2022. Bokk ci tam ñu bare bari ci ñoom gën cee fës nekk ay Sénégalais ci bitim réew, ñu koy wane seen bopp na mu gën a fësee. Loolu nag jot ci yokk bijou bi nga xamante ni am nañ ko, dañ ko dal ko construire fa nga xam ni mooy daal ci diwaanu Diamniadio. Leneen loo xam ne bokk na ci moo di suñu gaynde jigéen, ñoom tam dala amal seen qualification. Ñu bare bari ci ñoom tam fas yéene dala amal beneen poursuite boo xam ne bu yees la, moo di qualification Coupe du monde bi nga xam ne am nañ ci yaakaar gu mat sëkku. Daal fu mu toll ni Sénégal bu ñuy wax ci ay wet yu bari lool ti wuutee ci ay gaynde njaayam ak li nga xam ne moo di wàllu infrastructure, lépp mojj moo tax mu jàpp ne Coupe d'Afrique des Nations bi wane na ci lenn stade bi ak yeneen ak yeneen, lépp daal mu mel loo xam ne beneen taxawin la. Des nag ci geneen wet gi nga xamante ni dinañ ko dala abbu, mooy daal lu ñëwaat ci wàllum basket. Kun daal fu mu toll ni tembe buñ ne tàggat yaram Sénégal moom foo laal rek mu ngi nooy nepp neex nañ, waaye nag lépp day bokk ci taxawaay bi nga xam ne ak continuité lay abbu, su ko defee ñi mën ci am beneen taxalin bu yees. Bokk ci li nga xam ne tam moo gën a am solo, waaye tam gën koo xaarandi moo di la xew ci diwaanu Qatar te Sénégal war faa dem teewi ngir wane fa boppam am met.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma tey lu mu xëyee.
Moo di naqar bi nga xam ne askanu Sénégal ni ki démb moom la ñu dala fanaanee, mooy combat bi waroon dox ci diggante Ama Baldé ak kii di Modou Lo, dañ koy dala reporté, du mën a antu ci date bi nga xam ne lañ ko amoon, ndax 45 jours kese moo ci amoon. Waaye li ni mel nag day nekk loo xamante ni du antu. Modou Lo ci jëm boppam moom moo ama blessure boo xam ne faaw mu toog lu toll ci 45 fan. Li ni mel nag moo di daal accident boo xam ne jot na ko am, déboîtement la ñuy wax ci wàllum épaule ba, loolu moo indi ay jafe-jafe te faaw mu jëlub roplaan avion fa nga xam ne moo di ci diwaanu États-Unis ngir amal fa la nga xam ne moo di pajum. Koo xam ne boobu le combat yitteel na ko, moom sax mu daal koo tëgg, moo di Luc Nicolaï mi àddu ci wàllu yi, jàpp ne day nekk beneen taxalin boo xam ne bu ñu àbbu la bu yees. Ama Baldé faaw mu xaarandi. Ñeneen ñi nga xam ne jot nañ àddu mooy kani Modou Lo ci jëm boppam sax nag bëgg-bëgg moo di bëggoon na sax am li nga xamante ni moo di boobu le combat ak blessure bi, waaye day nekk loo xam ne ay jege ñaale ak ñi nga xam ñoo nekk ak moom daal ñoo fooyee lu ni mel, ba tax ne lañ ko conseil mooy mu dem faju ji dellu si waat. Mais daal li ci wét boor mooy boobule combat dina am, waaye dat bañ ko jàppoon moom day nekk loo xam ne lu ñu toxal lay doon. Kon daal mu mel ni beneen refroidissement bu yees moo juddoo ci wàll wi. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy amet.
Babacar, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ndax laay lu mu ngi lay ziare, di ziare waa plateau bi yëpp, di ko jaajëfal. Naar Fall, maa ngi lay ziare yow tamit. Faaleen bi xam naa ne wàññi tam njëkk yi di nga ci kontaan.